Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Di jéggalu nag, maa ngi leen di jéggalu yéen sénégalais yi ngeen am, da ngeen am naqar, ñu yokk seen i courant mu metti lool ci yéen, ñu yokk seen i électricité, yokk seen i ndox, dund gi cher, metti loolu, injustice bu doy waar, catastrophique, ñu rey seen i frère te amul enquête, rey seen i sœur te amul enquête, tëj seen i frère, tëj seen i sœur, tëj seen leader, ñu am leneen ngeen toog di réunion leneen pour xool ni ngeen di libéré woo ce pays là. Mu nekk fii di leen wax ay waxu rab zug ak rabu mbalax ak rab taasu. Maa ngi jégalu, ñu avancé. Man moom dellu naa ci sama mënin, maa ngi ci sama combat, d'accord, amul benn problème. Man sama askan, sama bakkan, te maa ngi woo Fata mu dimbali ñu ci. Maa ngi koy ci loolu laa koy woo, viens nous aider à libérer ce peuple, nga dimbali ñu, loolu rek laa lay woo en tant que frère. Kaay nga dimbali ñu, ñu libérer peuple bi. Ay defoon naa ko daaw ak daaw jéeg, ñun def nañ ko daaw, def nañ ko daaw jéeg, te ba léegi ñu ngi fi. Ñun ñii la dammoon, ñun ñii ñoo xeexoon bañ dammuñu. Yaakaar naa mosoo xeex bañ damm la. Ñun ñii nga gis ci télé yi ñu wane ñu nekk ci mbedd yi di xeex, musuñu la wane ci télé nga nekk di xeex. Te man mii doon xeex daawaati daaw jéeg, maa ngi nii ba léegi di xeex. Kon tant que liñ teg sénégalais dindeekul, war ñoo bàyyi xeex bi. Amul du xeexu démb ak bërki démb. Man ci lii laa lay woo, maa ngi lay woo yow en tant que frère, en tant que ami, nga ñëw dimbali ñu ci xeex bi, nga taxaw wane sa bopp ni peuple bi nga àndal, nga def ay discours góor yàlla, wane ni peuple bi nga àndal naqar, yaa ngi gis seen mettit, yaa ngi gis seen naqar, te yaa ngi ànd ak ñoom ci loolu, parce que say waajur ñi ngi koy subir, say frère Saint-Louisien ñi ngi koy subir, say sœur ñi ngi koy subir. Saint-Louis dara doxu fa comme yeneen régions yi. Donc yaakaar naa ne am nga yeneen loo war a mën a taxawoo pour diriger la révolution de Saint-Louis ou bien la révolution de Dakaroise ou bien du Sénégal, nga nekk au devant de la scène, que nekk fii vraiment dañuy wax waxi taasoo ki tuq sa ngalam ak xalam ak demal tëri. Voilà, kon ñu ngi lay woo ci loolu, ñu ngi lay woo nga ñëw jàppale ñu, nga montré wu en tant que souverainiste, montré wu en tant que patriote, waaye montré wu en tant que combattant auprès du peuple sénégalais oppressé, opprimé, oublié, massacré, tué et sans enquête ni arrestation. Donc ci loolu laa lay woo en tant que frère sénégalais, en tant que souverainiste, maa lay woo nga ñëw jàppale ñu ci xeex bi. Voilà, comme nu nga koy waxee rek, parce que yaa ngi woon Amérique, ok, pourtant sénégalais li ñu wax nee nañ métti na leen trop, te joytu nañ ma ci yow. Bu ñu génnee sénégalais yépp nekk Amérique, ñuy doog ñëw sax, même ñi jaar ci Nicaragua amuñu këyit, ñëpp taxaw jàkkaarloog Macky Sall, dictateur assassin, di ko yuuxu, di ko sànni ndox, di xeex ak moom. Gars yi sénégalais nee nañ ma nii nga leen rombee ni yàq bu naqari, te ñoo nañu wax ma ko ne ma Fata nii la ñu rombee, dañuy saboté, ànd ak coon ñaaw di saboté, dañuy saboté. Et pourtant sénégalais nga, doo ñàkk, doo burkinabé, doo murit malien, doo leneen, tant lépp Afrique la, mais doo sénégalais nga. Sa baay di sénégalais, sa yaay di sénégalais, say njokk sénégalais, nga romb ay sénégalais yi Sénégal yëpp di manifester Amérique, nga ne leen fa ñu ko ne yàq bu naqari, mel ni ku leen di saboté. Pour lan? Pour lan? Te loolu pourtant wax nañ ma ko. Léegi nag man foofu laa lay woo, sama waa ji, Sénégal dañ la soxla ci xeex bi, dañ la soxla ci xeex bi, nga wane sa wàll ci xeex bi, nga wane sa wàll ci xeex bi. Loolu lañ la soxlaa, soxlawuñ la leneen. Loolu moom boo ko wanee rek da ñu wane woo sax yow foo xeexee. Kan moo fi gis Fata mu xeex? Bu ñu ubbee palais ba yaa ngi ne curux ci biir toog, yaa ngi ca politicien ya, yaa ngi fépp fu ñuy nga xam, yaa ngi ci politique, yaa ngi ci Fata. Kaay ñu xeex, kaay ñu xeex. Taxawaay bi ma taxawee jëm cee taxaw tuuti sax, tuuti taxawaay bu nit dof taxawee taxaw ci tuuti. Nit dof da nga ko gën a doon sénégalais. Li muy jaayante ni Karim Xrum Xax bi nekk ci kaso da nga ko gën a doon sénégalais. Ñoom kilifa, ñoom caat yi ñuy xeex nii da nga leen gën a nekk ay sénégalais. Lan moo tax ñoom ñëpp ñu mën a rayante ngir seen peuple, di jaayante ngir seen peuple? Yow nga ne lànk ne doo jaayante. Benn xumaan bu yuuxu fi par par là di xeex, xanaa du sénégalais? Benn masse Black Diamond buy rayante di poster ay affaire, xanaa du sénégalais? Parce que poste sax xeex la. Yow doo poster, doo xeex, doo wax, doo, mais tous ceux qui ne sont pas avec le chef sont contre le chef. Mais yow doo wax, doo protester, ni écrit ni dara. Donc yow dafa mel ni nguur gi nga àndal. Yow yaa gën a jege ku ànd rappeur bu ànd ak nguur gi, parce que doo musuma dégg nga taxaw ne Macky Sall arrêtel nit yi ngay tiire, Macky Sall nangam, musuma ko dégg ci yow, musuma ko dégg ci yow. Dafa mel ni peuple intéressé wu la. Nga bëgg leen nag, bu ma la toppee ci lii da ngay nalawal peuple, parce que dafa mel ni yow da nga bëgg ma topp la nga nalawal peuple bi. Parce que fu mu ne nii lu ma bëgg moom mooy ma topp la ci ay rabu xura ndaqa ndaqa ndaqa, rabu xun xuran xan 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 ak rab boobu noonu, ma topp ci taluma ko, taluma ko nag, nga baal ma, mais vraiment sama waa ji taluma ko.
Man moom taluma ko moom. Man moom ruus naa Sénégalais yi nga xam ne dañoo rey seen i frère, rey seen i sœur, rey seen nangam, nit yi nekk di protester di wanewu, nga toog fa nga toog yow kese romb sénégalais. Yow yaa premier sénégalais bu romb ay moromu sénégalais yi manifester biir New York, nga nekk fa ànd ak Thione Niang nga xam ne tekkiwul sat maamam moom Thione Niang, nga ànd ak moom di lambar lambari biir New York, romb gaa yi di xeex. Man loolu jomb naa ko, rus naa ko. Man loolu bu man ñi ma ko def, man ñi ma romb sénégalais taxaw di xeex, ma romb leen di dox di dem, loolu ñi ma ko. Kon nga xam ni sincèrement bokkuñu sax idéologie, bokkuñu leneen ak leneen. Kooku moom du ma ci weranteeg yow, du ma ci weranteeg yow. Yow tu as choisi la voie bu gën a facile, mooy topp ci nguur gi, bañ a wax dara nguur gi pour mun a lekk ay weccet ci ñoom. Man nguur gi lekkuma fukki dërëm ci ñoom. Yaa ngi naan sax danga ma défendre nga ma fii bu ñu la waxee ni xaw ma ay dem naa New York sa waay. Man yooyu sénégalais yi seetaan xam nañ bu baax, leeral naa leen lépp. Bougé wu ma fii, dew ma New York, maa doon teg samay deal infiltré ci laa duggee ki nga xam ni moom mooy waa nguur gi ba xam lan la ñuy préparer ak lan la ñuy def ak loolu. Stéphane Kabou mun na ma seede, Stéphane Kabou bii di déglu mun na ma seede, moom moo ma jox, moom mu ngi nii di déglu, moom moo ma jox signe boobu, moom moo ma ko jox. Fii laa toog mu woo ma ne ma gars yi am na vidéo bu ñuy monter di def ay affaire. Ma ne ko loolu leer, mu ne ma waaw, moom moo ma jox piste boobu, ma infiltré leen. Fukki dërëm lekk ma ko, te bu lekkoon fukki dërëm nga gis ko. Man du ma nit, man je suis incorruptible, incorruptible. Nguur daf maa ñemewul sax ba may woo ba di ma dajeeg man fenn ba di ma jox fukki dërëm. Man laa la wax incorruptible. Yàgg naa défier nguur gi. Dama ne nguur gi lu may saaga seen ndey bu ñu yoroon fukki dërëm si man wala benn dara lu luy preuve ni am na mos nañ ma jox benn un franc pour ma def nangam ak nangam, kéene nañ ko bu yàgg. Man je suis incorruptible laa wax, incorruptible. Doomu aadama Yàlla sàkku ko Sénégal bu ma mun a corrompre di ma féete defal lii wala defal laa, loolu existé wul. Man sama combat laa nekk, man sama combat laa nekk, combat bu ma gëm fonk ko. Stéphane Kabou ngi nii, right, c'est moi qui t'a donné les noms de ces gens-là. Stéphane Kabou moo ma woo fii, fii ma toog nii, fii ma toog sama néeg fii ma toog nii, kër gi ma toog nii, na ma gars yi ñi ngi pexeel Ousmane Sonko, sa Ousmane Sonko. Man leen waaw, mun ah bon, ñu ne ma waaw, ñi ngi pexeel sa Ousmane Sonko di monter ay vidéo. Ma toog di ci xalaat, di ci maayen, di ci maayen, di ci maayen, xool nan laay mën a def pour infiltrer leen, nan laay mën a def pour tegal leen benn appât. Noonu laa def, dugg ci biir infiltrer leen, rajax affaire ba génne, toj affaire ba, affaire ba jeex. Ba léegi suñu jon Yàlla tey yaa ngi doon dégg ñuy wax waxu vidéo, tegaluñ la vidéo, wanuñu la vidéo, wo def dara. Donc loolu ma def noonu, jéem ko def yow, jéem ko def noonu. Kon boo toogee ñu naan laay kon yàgg nañ wax Mollah Morgun day dem New York di ma day défendre, yow xam nga di xam nga bu baax ki ngay défendre. Xam nga ni man du ma yow, doo man. Yow xam nga ni man xool ma bu baax a baax a baax a baax, du ma ko ñuy jënd. Bu Sénégal meloon ni man laa la wax, Macky Sall daf fiy jóge ci première heure, dama koy xeex ba muy jóge fii. Kenn kenn doomu aadama newul Sénégal mu mun a jënd man. Te je serai toujours avec le peuple sénégalais, toujours aux côtés du peuple sénégalais. Loolu laa gëm. Da ngeen arrêté seen caaxaan yooyu ngeen nekkee, bu ñoo sonal nit yi nekk ci combat di rayante, ñuy tëj say moromu rappeur, ay ñoom nit doof ak ñoom Karim Xrum Xax, ñoom Cheikh Omar Diagne ak ay gor, tëj leen ay garmi, di leen fenal, di leen sosal, di tëj ay Ousmane Sonko ay gor ak garmi. Nga war a ñëw taxaw combat ak nit yi ànd ak nit nga nekk di ñu bëgg a rey taasoog taasoog ndeyu rabak ndeyu rabay taasoog gasara marak taasu laa la wax ca xaj taasu jigéen yee ko doon def, góor du def taasu. May ñu jàmm ak taasu góor, góor bu saxi dambal naan taasu. Man àdduna bi jeex na xanaa. Góor bu lay wax taasu moom jox ko topp sim gel ak xeesal mu commencé xeesal, ndax kooku du góor, kooku góor jigéen la. Kañ la 21e siècle Sénégal gi góor bu naan la ay taasu taasu lan taasu jigéen a ko doon def bi, what the fuck. Ñun kañ la dëkk bi torox ni ba ay góor sax ñaari dambal bi wala benn dambal la fi am léegi, dañ toog fi naan ay taasoog taasoog te nday ra taasu gasama rek taasu taasu ay doomu góor waay. Affaire baa ngi bëgg a soof nag quoi, ak taasoog yi waay sar taasu taasu ndayam ñuy dóor bu woo bi wow kong bi sax baatu góor Yàlla ñu jox Yàlla jox la baatu góor ta waay yow maa ñu jàmm waay. Taasu boo bëggee taasu nga dem ànd ak ñoom Ousseyn Bërëng barigo ngeen dox fu ne ngeen taasu. Ñun taluñu taasu gaayen, ñun ci guerre la ñu ne, no joke, no gimmick, only fight. Taluñu caaxaan googu nga nekkee yow, maa ñu jàmm nag quoi. Maa la dégg nga naan ay bu ñu waxee ci kaw ak ay affaire yu fake. Man Franc mus naa la woo, est-ce que mus naa la woo yow? Mus naa la woo? Fu ñu musee wax yaa ma woo, musuma laa woo yow. Fu ñu musee wax yaa ma woo, pour muy clair. Moom dama la forcé, dama forcé suñu ànd wala dañ forcé ñu gaayno am na fake ma man ne yow yaa ma musa woo.
Bu ma musee woo affaire Thione Niang nga ma woowee, ma ne la man mais moo laa ñun réew mi lu tax ñu nekk di kaas rek te ñun duñ doon dara. Ma ne ko waaw, ñun war nañ doon dara, am nañ bopp, am nañ maay. Nga ànd ak Thione Niang. Après nga non, man Thione Niang dégg naa sax dama leen bëggoon boole parce que dégg naa da nga ko clash. Ma ne clash naa ko, bu la neexee nga paas ma ko. Man Thione boobu ba léegi paasoo ma ko de, parce que man xam naa ba nga demee di wax Thione Niang danaan la yii ñemewuma, yow yaa ma yeb. Mais man Thione Niang ñemewuma, nee naa la man du ma daw nit. Ba nga ma waxee waxu Thione Niang dama la indil wool ma Thione Niang, indi woo ko, parce que boobu xam naa ne yéen a nekk moom mooy jamonoy New York. Man du ma topp man Thione Niang boobu nga topp noonu, man Thione Niang yabu ma de. Xam nañ ko bu baax, Thione Niang xam naa ko bu baax. Dama laaj ko Pascal Seck, dama ne ko ana Pascal Seck, nga dem laaj ko kan mooy Thione Niang. Foofu ci yow lay nekk di dóor di duul ak a dajale. Thione Niang yabu ma. Bu muy nekk Kaolack ñoo nekk ba bu muy dem jàngee ji lycée Blaise Diagne ak di taxawaalo ko wëndaale di dugal 40 fois visa États-Unis mu cóol mu am benn daw di yuuxu di jibile sañu kanam la bu ñu fontoo. Nekkoon club anglais lycée Blaise Diagne di jàngantu anglais wat si yoon yow la jommal, yow la mën a duul ay dóor dugal la ay Maison Blanche ngeen di taxawaalu. Loolu leen fa jëlee, loolu leen jëlee Maison Blanche, ban contrat ngeen fa jëlee, loolu leen fa jëlee. Gasaram ma rek ngeen fooye xale yi nga xam ne ñu bu ngeen ñëwee Maison Blanche, ñaata ngeen gis ñu dugg ci biir Maison Blanche? Maison Blanche boo fa bëggee dugg da ngay def demande ñu accès nga dugg visite Maison Blanche. Kon nafata Maison Blanche loo fa jëlee? Gasaram ma rek Thione Niang yoo lay fooye yebu ma. Moo tax ba nga may waxee la nga ma wax ne ma da ngay dellu ci Thione Niang laa ne man xamoon naa ni Thione Niang ñi mu ma woo, yow yaa ma yeb, mais Thione Niang yebu ma. Yow Thione Niang yow lay dóor xamoo Thione Niang da nga ko gis nii waa muy làkki anglais yaa sa nga fa moo teg du gàtt. Thione Niang du duuri muus foog du ko ngeen caaxaan kar yi ngeen di fontu. Thione Niang du gàtt du duuri muus, yow la mun a fooyee, man yebu ma. Te ba nga ma waxee, ba nga ma woowee, yow yaa ma woo, man musuma la woo, musuma la woo, barke Xaadimal Moustapha musuma la woo. Fu ñu waxee yaa ma woo, fu ñu waxee yow yaa ma woo yow, pour muy clair. Non non, bu ñu waxee yow yaa may woo, man booy awma sa jot de, maay booy man awma sa jot, du ma toog sax ba lay xalaat. Man maa ngi ci sama combat focus. Affaire dóor yi da nga koy dóor booy yi fële, yi ngay dóor yi da nga koy dóor booy yi fi gars yi naan nañ la amuñu sax sa jot, amuñu sa jot booy yi. Ñun dañuy xeex, boo mënee nga ñëw ànd ak ñun ci xeex bi, boo mënee nga may ñu jàmm quoi. Ñun ba léegi yaa ngi def raf nga rap mbalax funaana foo toj booy Fara, gars yi fàtte nañ la, il faut nga gëm yàlla, fàtte nañ la. Musique mënoo fee defaat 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 def ba gars yi déglu la. Génn nga fi xaw ma lan yaa ngi koy wax global citizen, man xaw ma ban, xaw ma sa benn morceau, wallaay la xam xaw ma sa benn morceau. Dégg naa la rek benn affaire bu may gis ñu tagg nga naan ay joxe leen àllarba bi, àllarba joxe leen àllarba, sama àllarba jóg jóg ci sama àllarba. Ma ne wax kii lu muy def nii foofu laa ko sax àllarba daal dégg naa ko ci. Génn nga loo xam ne lu ne def nga ko, jaxase nga rap funaana, rap zouk, rap mbalax doxut, rap R&B doxut, rap taaxuraan doxut, rap salsa doxut, nga rap taasu doxut, noppalikul xam ne jeexal nga. Da ngay gëm yàlla benn instant ngay gëm yàlla xam ni jeexal nga, mënoo fee expérimenter musique ba ñu am na nit yi. Léegi nag sa discours yooyu yàgg na, yooyu amatuñ jot. Ay bu may ñëw dinaa ànd ak 50 américain, gasarma rek américain, luy américain. Mais Fara bi yéen est-ce que kii wér na? Maa ngi ñëw benn sama album bu may génne, album boobu boo ko génne ñetti nit la koy déglu, maa la ko wax. Ndax barki démb rek nee nga génne ga te kenn xamu ko, kan ku ko xam fii? Man rappeur sax xaw ma ko, keneen xamu ko. Boo fi génnee da ngay perte rek, kenn xamu ko. Fara gars yi xamuñu, fàtte nañ la, fàtte nañ la, amul loo fi mën a def ci musique ba ñu déglu ko, gars yi fàtte nañ la. Léegi nag xam nga dafa des nga amal leen njëriñ tuuti nga ñëw di leen xeexal kese, mais musique moom fàtte nañ la. Léegi nag mënoo leen jommal ak ay américain, sincèrement arrêté quoi, vraiment. Fii ñi ngay waxal ñëpp ñi ngi Amérique, ñi ngi waxal ñëpp ay nationalité lañ yor. Sincèrement ñi ngay wax yëpp mën nañ dugg Amérique for taxawaalukat ya. Mosoo indi américain bu investir Sénégal, bu amal njëriñ Sénégal. Vraiment ñoom Sankara Mbaye mun na dem indi avion wu américain, ñoom seeni mun nañ indi avion wu américain, ñoom lu tudd xoolee si càmm basketteur mun nañ indi camion wu américain wala ay avion américain. Vraiment may ñu jàmm ak ay américain quoi. Ay bu ma ñëwee indaale américain yi indi day Sénégal rek lañ fa nekkee, day fa doxal fa lekk fa caaf taxawaalu wala wut fa caga kese, bu ñibbee dem ci bu ñu fontoo quoi. Man américain nga mos a indi bu financé Sénégal, ban américain?
Américain taxawaalu kat ak ñu lekk caaf seen biir yi di daw, feesal suñu duus yi, duur fa, day fa taxawaalu fa, wëndaalu fa, wut fa caga bu ñu tëddee ñibbi. Fata, Fata, yow monde bi nga nekk dañ ko dépassé. Ay bu may ñëw indaale américain, ay bu may xool Fata, américain yi ngay indi amuñu njëriñ, amuñu njëriñ, amuñu fa njëriñ. Seen i weccet la ñuy ñëw vacance te taxawaalu foofu. Wala yow léegi yow ñu da nga foog ne boo indee ay américain ñu toog fees noonu, ñun dañu la war a gëm quoi, parce que kan la? Parce que kii John Bush la tudd, kenn mi ngi tudd xëy na Sënk, kii mi ngi tudd affaire coon ñaa yooyu. Non, gars yooyu doxatul Sénégal de. Affaire coon ñaa yooyu Sénégal yi, gars yi dañu gëm seen bopp de. Xoolal, waxuma la Amérique, japonais sax boo leen indee faalewuñ la. Wax sénégalais yii nii, yow pour yow, waaye yow nga George Bush sax boo ko indee sénégalais yi romb la dem seen yoon. Yow sénégalais dañoo tal ñi ngi ñuy forcé. Complexe yooyu jeex na de. Ay dem di yanu ay américain di leen indi, day rek lañ fay defee, day kese la ñuy def foofu, amul leneen, day lañ fay def. Yu idéologie coon ñaa yooyu moo ne sa bopp bi nii. Photo naa Maison Blanche, maa ngi vidéo Maison Blanche. Am na ku ko ne, am na ku ne moo Fata, Fata bu leen faale ñi dañ laa soxoree nu nga dugal, nu nga dugg Maison Blanche. Non, non, ne ko dañ laa soxoree lu nga dugg Maison Blanche. Fata dama liggéey, Fata demal liggéey yi, demal nga liggéey. Yow boo gëmoon Sénégal doo jël sa jabar, jël seen njaboot yëpp, yow sa tuuri leen Amérique toog fa. Fata demal liggéey, Fata bàyyi caaxaan, demal nga liggéey te nga bàyyi caaxaan. Bu dee dàll yi nga doon jaay, demal nga New York foofu noonu nga xës la génn ci mbedd mi jaay say dàll, wala nga jéem a dem dugg ci benn compagnie liggéey, moo gën sa taxawaalu gi nga nekkee. Gëmoo Sénégal, jegewoo Sénégal, doo xeexal Sénégal. Bu ñuy marche doo fa taxaw, musuñu la gis Amérique ngay marche, musuñu la gis si wetu combattant yi. Fata gëmoo Sénégal. Boo gëmoon Sénégal doo jël sa jabar, jël sa njaboot yëpp, say doom yëpp yóbbu leen Amérique naa what's going on. Ñoom ñëpp fa lañ ne, kenn newul Sénégal di bërëng, yóbboo kenn Saint-Louis. Ci sa côté papa ak sa yaay, say mbokk yóbboo fa kenn. Ñoom ñëpp a ngi Amérique nga naan leen what's going on, ñaa what's up, faa da nga naan yaa what's up. Bu ñu fontoo, bu ñu fontoo quoi, bu ñu fontoo, nga may ñu jàmm ak ay back to the roots. Back to the roots, dama jël say doom yooyu ñu ñëw back to the roots, dama jël sa jabar mu ñëw back to the roots. Roots nga yóbbu leen Saalum ca ñale, ñu dóor ca ñaleŋ nga, nga yóbbu leen Chine ñu laal ca cere ñeex ma, nga yóbbu leen Bundu ak pays Basari ñu mëq ci mbudaaki bi. Loolu mooy back to the roots. Bu ñu fontoo, yor sa doom yóbbu Amérique ñu toog fa ak sa jabar ñu toog fa, nga naan what's going on, naan ñu back to the roots. Bu ñu fontoo, boo ñëwee Sénégal di nga fa fekk luy back to the roots, ñoom ñu nga fa toog am problème mu fay courant, problème fay ndox, feebar tëw a faju, amuñu lu ñu lekk, naan la grand may ma juróomi dërëm. Foofu mooy back to the roots. Da nga may ñu jàmm ak sa toog ba Amérique naan back to the roots, ak sa njaboot yëpp nga sànni leen fa naan back to the roots. Ba indi leen ñoom ñu back to the roots déjà. Balaa ngaa back to the roots kenn, indil sa jabar ak say doom ñu ñëw Sénégal back to the roots, nga xam ne yow gëm nga back to the roots. Te nga futti sa li nga sol nag, say jëng li nga sol ak say yooyu ak say chaîne ak yoo nga arrêté ko. Te commencé di wax naan ah maam jox ma ca sëb ña, sëb ña, ma xam ne loo may maam mu ne nga jox ma ca sëb ña ma ñam. Ah maam lii ndàmpaay de man bu ma ci mënoon am, ma xam ne back to the roots la. May ñu jàmm, nga mu bëgg nga may ñu jàmm quoi, nga ñuy foo nga mel ni ku yor ay xale yu ñu foowee. Nga naan back to the roots, back to the roots. Yow Fata dangaa jeexal. Barke alxuraan laa la waatal, mënoo fee musique, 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 musique ba gars yi dégluwaat la. Jeex na. Lu nga rocceeku na, jeex na. Xamal li ñu xam. Gars yi nga xam ne ñu ngi musique sax di musique, ñëpp ñu ngi ci côté du peuple du sénégalais, peuple sénégalais au moins, au moins ñu ngi ci wetu peuple bi. Oh bay saa waay Fata, yow nan nga mën a xoolee peuple bi di leen seetaan? Nan nga mën a xoolee peuple bi ñu nekk ci mbedd yi, ñàkk tooy xepp, investir ay góor ak ay jigéen, jël ay camion wane ci suñu fils yi ñu rey, suñu rakk yi, suñu sœurs yi ñu tëj ci kaso yi, ñëpp nekk ci 4 jours de New York yu tàng jër, ñu di xeex, nga romb leen di leen ñaawal. Ànd ak sa coon ñaa taxawaalukat googu nga xam ne gat mënu ko fee am. Yow coon ñaa yoo lay jommal, coon ñaa yoo lay jommal, yow rek la mën a dóori lëndëm. Man coon ñaa yabu ma. Yow coon ñaa bu fekkoon ne day soxla ay nit, nit du ñëw ci yow. Lan moo tax coon ñaa demul ci ñu ko xam? Est-ce que gis nga coon ñaa ci wetu kilifa? Pourtant kilifa xam ne coon ñaa de ak a ko xam. Lu tax coon ñaa demul ci wetu caat? Pourtant ndax ko rab caat doonu ko engagé de. Lu tax coon ñaa demul ci wetu caat, demul jëli caat? Lu tax coon ñaa demul xooli Mollah Morgun? Xam na ni ñooñu xam nañ ko, munul fa bàq pere ak fàq fàqulu ba moom xamante nañ bu baax. Lu tax coon ñaa demul ci Pascal? Dama laaj ko Pascal Seck, frère kilifa.
Demal nga laaj nga ne ko wala lu tax demul jëli kenkeli baabu dip yi dip poète ak ñoom baabu raam ak yooyu ñëw jegele leen, lu tax? Ñu on se connaît. Loolu ca Saalum la. Yow lay dóor, yow lay dóor, ngay téegal gaynde gi, foog ne yaa rey gaynde gi, di taxawaalu Maison Blanche, jëlewoo fa projet, bindoo fa projet, génnewoo fa 10 dërëm, 5 dërëm yi duggoon sa poche moom nga génne ngay yaa Maison Blanche. Gars yi, focus, focus. Man moom pare naa ci moom, nee naa ko pare naa ci yow. Man jot ki mu am fu mu nekk nii promo lay bëgguma wutoo ko, te man aw ma jotam vraiment. Fata, aw ma sa jot, aw ma sa jot. Te wax naa ko Sénégalais yépp, appel bu ma mus a répondre yow yaa ma woo démb. Comme man dëkk bi yëpp gaa dañ ma jox cër. Tafa bu Dabrens mooy def festival am boobu nga xam daf ma ko yëgaloon daaw, mu woowaat ma démb di ma ko yëgal. Point na ma damay defaat TRG show, bëggoon naa nga jàppale ma ci jeune génération, wax ma projet bi, jeune génération yi ma jël, rappeurs yi bees yeeg nangam ak nangam, pour boo ma ci mën a jàppale nga jël booy yi defal leen interview. Ma ne ko waa amul problème, dinaa ci maayen, dinaa ko defaale 50 ans. Ma ne ko ah 50 ans waaw. Après ci la dugal sa wax sax, sa wax yow moo ko dugal ne ma Fata maa ngi ko doon wax naan waaw Maison House public place la. Bon, xam nga dañuy fooye Sénégalais yi, dañuy fooye Sénégalais yi. Wax naa ko Maison House ñu ñoom di White House bu ñu dugal, bu ñu dugg génn Maison Blanche boobu ñu dugg, ñuy kii ku ci di fooye Sénégalais yi. Fekk loolu sa waay dof yi sax dañuy dugg foofu, dof yi dañuy dugg foofu. Sénégal rek la ñuy dugg, Sénégal sax dañuy dugg ci palais bi. Boo defee demande am na, mun nga visiter palais bi. Maison Blanche dañ ko visiter, mun nga fa dugg, dañ ko visiter. Et puis ñun yooyu daf ñoo jombalul sax nag, ñoom yooyu daf ñoo jombalul. Dugg Maison Blanche sax jombaluñu sincèrement. Dugg Maison Blanche, tenir fa un discours devant le président, di ko wax dëgg, naan ko arrêté leen, def leen lii wala nangam, loolu lañ wax. Mais dugg Maison Blanche taxawaalu fa sax fa saw ne ana douche bi, ñu ne la fii nga saw fa, wala fa ana douche bi ñu ne day fa, vraiment intéressé wuñu sincèrement. Loolu amul woon njëriñ. Dugg nga Maison Blanche, bu nga safee saw, saw nga fa, gis nga douche ba wala day nga fa, ça nous importe peu. Maison Blanche ay xajang fa, ay xaj, ay xajang fa yeewoo, xaj xam nga xaj mbow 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 ñi ngi yeewoo Maison Blanche, ay xaj. Président bi yor nay xaj, xaj yi day foofu di fa kii. Donc ñun bu ñu sonnal Maison Blanche, ay miir, miir bu weex la rek, am ay néeg ak ay bureau ak ay douche ak ay cabinet. Ne nous fatigue pas. Voilà, yooyu intéressé wuñu. Nga wax ko dof yi, nga foogee dof yi. Doon naa la bëgg a expliquer. Man moom lu ma lay xamal moom mooy yaa ngi wax naan décembre, barke alxuraan, billaahi Fata, billaahi, ba boo demee ci borom xam-xam mu wax la munoo fee defati dara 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 ci musique ba nit di déglu la. Loolu yàlla moo rocci loolu la nga amoon ko si néew, yàlla rocci na ko. Léegi nag comme suuri siiru gi dem na, ñëwal jàppale peuple bi, kaay taxaw ci kanamu peuple bi, kaay soutenir peuple bi, kaay aider peuple bi, kaay yor kaddu peuple bi, kaay discours pour peuple bi, del dem ci manifestation yi, del xeex, del wane ni bëgg nga peuple bi, del wane ni ci ñoom nga bokk. Loolu rek moo ci am solo, dégg nga? Voilà, wala nga xool nu nga bindee ay texte jox ko booy yi kese, loolu kese. Mais bind rap moom mënoo fee def benn bañ déglu la. Ñun rappeurs yi sax bu ñu la déglu, waxuma la peuple bi ku lay déglu kan, da ngay sonn sa bopp rek. Nee na wax na ko, wax na la ko sa bopp sax na ma mais moo laa xaw ma sama six titres moom sax montu ko doo ma déglu. Sama six titres yi mu mujjee def, man yóbbu ma sax def nga six titres. Sa affaire bi moo jeex, sa affaire bi dafa jeex, dafa jeex. Voilà, léegi nag benn affaire moo fi am, sama gars yi, di wax ak sénégalais yi. Voilà, di wax ak sénégalais yi. Kii la nigga, ñun rabu ñoom Nit Dof moom nee na maa ngi jox clin d'œil Nit Dof, mais Nit Dof, I got love for this nigga. Nit Dof, I got love for this nigga. Dama ko bëgg, xamul amul bëgg Nit Dof parce que dafa metti. Nit Dof bu ko neexoon moom moo nekk au sommet de son art, il est au sommet de son art. Yàlla moo ko def. Nit Dof mën na, xam na, mën na bind lyrics yi wow, beat bi dëgër, sénégalais yi bëgg ko, love ko, love ko, mu love ko quoi. Bu ko neexoon mu toog di def musique am kese, di def guichet fermé, di feesal, di lekk xaalisam. Defu ko de, yemul ci loolu de. Mu ñëw wàcce boppam, ànd ak peuple bi, main dans la main, di xare, di jaayante, di rayante, ñu koy dugal jeel, lu ne mu daj ko. Jeel bi booy bu génn ne Nit Dof moo ko moom moo ko intégré. Loolu déglu moo ko ci Nit Dof, nit yi ñoo ma ko wax, ay booy jeeles yi nga xam dañ dugg génn ne ma grand non, ñun Nit Dof ñaanaluñ ko kaso, mais kaso Nit Dof mun ñu amalee njëriñ sax mënuñu la ko wax. Ma ne leen lu tax loolu? Nit Dof lu mu yor jox ñu ko. Benn booy ne ma man xaalis bu ma doon jot ci sama boutique bi, lu ma lekk Nit Dof moo ma ko jox ba bu may génn falaa ko fekk, falaa génn. Mu ne ma bu may dugg ba bu may génn Nit Dof moo may dundal. Ma ne ko loo wax ne? Mu ne ma billaahi lu ko di jox mu dugal ko ci boutique bi ne gars yi dañ ko séddoo. Defar ba pare, defar fa ay sénégalais, defar fa di conscientiser sénégalais, lu mu fa defar. Sa waay ñun kooku dañ koy gëm. Kooku liggéeyam bokkul ak Benn bu ndaw ci sa liggéey, te bu ko neexoon mu yem ci musique bi, parce que yow musique bi mënoo cee woote. Kañ nga gëj a concert? Quatre personnes mënoo ko dugal ci salle. Moom day dugal ay stade, mais terewu ko ba léegi, fàttewul peuple bi, mu ngi leen di soutenir, mi ngi taxaw ak ñoom di reyante. C'est grâce au peuple, waxal peuple bi moo tax ñu dugal ko ci kaso bi. Mu def plus de 9 mois, daj lu ne. Sa waay kooku man kooku jox ko clin d'œil, vraiment c'est une fierté pour moi, c'est une fierté, c'est une fierté pour moi. Tous les rappeurs sa génération yëpp ñu ngi xeex, ñëpp ngi xeex. Nga bu ñu sonnal ak taaxuraan ak taasoo ko riite ak tuq ci ngalam, sa morom yëpp ngi xeex. Ñoom bokkoon benn génération, d'accord. Rap Gaston, Gaston mi ngi xeex, mi ngi reyante, mi ngi def compilation pour boy yi. Foo ko gis mi ngi bind, mi ngi xeex, mi ngi def lu yëpp. Nit dafa ngay reyante à côté pour le peuple. Kilifa nga koy def, caata nga koy def, Mor gën nga koy def, ñoom Simon nga koy def, keneen ak keneen. Nga toog fu nga toog bugg ñoo sonal ak ay taaso ndayu rab ak bàjjanu rab ak umpaañu rab. Man xaw ma kañ la góor yeewu ba toog di lijjanti bàjjan beeg kii mooy tantam beeg kii mooy nijaayam beeg kii mooy wujju peccorgom bi. Man xaw ma kañ la góor commencé taxawee taxawaay yooyu. Sincèrement, ñun góor lu ñu ci xamul mooy nekk ci li mu nekk. Bu ñu ko wooyee ne ko kii ma, ah, kii mooy sama nijaay, ah ok, d'accord, cool, mu nekk ci xare, kii mooy sama bàjjan di leen kii. Mais nga nekk fii góor, góoru mbootaay ñu ne yàmbala ŋàppeeku naan ay bàjjanu raba ngi nii, umpaañ kii mooy ndeyam. Kañ nga doon géwélu rab bi léegi ba naan kii mooy ndeyam ak kii mooy baayam ak bàjjanam? Ñu on s'en fout de seen ndey ak seen bàjjan. Ñun rab la ñu wax, lijjantiwuñu bàjjanam ak ndeyam ak umpaañam. Ñu doon gi ko fokk ba ndeyam ak bàjjanam. Ñun rab moo ñu ñor. Kaas xarel baadoolo yi, taxawal leen, doon seen kàddu. Leneen intéressé wuñ ñu. Beaucoup de temps yow saa yi nag yaa ngi, maa ngi commencé gëm góor ndar bu la kii doon wax quoi, Bibson doon wax. Chettt, kii moo góoru ndare rek. Waa ndar nañ ma baal de, du ñëpp nag de, mais kii Fata moom dafa góoru ndare. C'est l'exemple typique du góoru ndarisme. Tey benn benn la bàjjan bi jiw àllarba leen ma jox leen ma àllarba ay waaye saa yi non, mais bu yàggee la ñuy jox la marinière de wala sër wala ñu jox la mille trous, nga commencé dugg ci géew bi taasu wala nga watatu. Tu commences à nous faire chier vraiment avec ton taasu là. Dama nga taasu ji, damal taasu ji, nga ànd ak meeru taasukat yi, kenn terewu la ko, mais mënoo ñoo dindil suñu rab bi, suñu yoon newul ci kii. Demal taasu ji, kenn moomu la, demal taasu ji. Ah, bu ñu fontoo nag ngir Yàlla. Xam ngeen Fata suggéré leen ko ay maire taasukat mu dem taasoog ñoom, ñun suñu yoon newul ci taasoom. À la fin il nous fait chier quoi. Mais yow say ginaar nee nañu quoi, demal taasu ji. Suggéré leen ko ay maire taasukat mu ànd ak ñoom, wala maire ngoyaan yi. Boo demee Saalum ca biir maire yaa ngi foofu di ngoyaan, demal foofu nga ànd ak ñoom, ngeen ngoyaan, ngeen taasu ji, ngeen watatu ji, suñu yoon newu ci. Nga may ñu jàmm ak say taasu. Voilà, pour muy clair. Yeah, let's go guys, focus sur l'essentiel. Man pare naa ci wax jooju de léegi, man pare naa ci waxu waa jooju. Man vraiment il me fait chier à la fin. Voilà, lu indi di jax di jax moom moo may woo, Fata moo may woo, fierté laa ci moom, moo may woo, mooy dem Saint-Louis, ay mbokkam naan ko Mollah Morgun, duñ ko wax moom de, Mollah Morgun, Mollah Morgun, non Mollah nu ma neexee Mollah, mu jël téléphone am woo ma, barke alxuraanul karim, woo ma, alors Mollah sama bàjjen bi dafa dana da nga ko neex, passe ma mère bi, mère bi Mollah nu ma neexee Mollah, man mooy mère naka mu waaye ça va, mu kontaan, ma bégal mu mais kontaan naa. Des fois ma ñëw fekk 40 appel manqué, muy Fata, ma rappelé lan la, man sama bàjjen moom moo bëggoon wax ak yow, sama nijaay moo bëggoon wax ak yow. Kon sa biir kër sax man exemple laa fa, xanaa ngay dof dof lu nii rek, mais yow xam nga ni paas nga ma sa bàjjan, paas nga ma sa nijaay, paas nga ma say mbokk, man musuma la paas kenn, musuma la paas kenn, musuma ma paas, musuma ma woo ma paas la kenn na Fata ngi nii, musuma la paas sincèrement. Kon xam nga ne yow man sa biir famille man lañ bëgg, man lañ fonk, man parce que lu tax dama leen di xeexal, dama leen di xeexal, di leen xarel. Demal nga xeexi, demal jàppale peuple bii, demal nga dimbale peuple bi. Ku la wax loolu dalay nax. Musique bi dootoo ci génn, lañ ca xam jotoon am ko si néew dootu yokku. Munoo fee fexe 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 ba nit di bëggaat la, munoo, jeex na, jeex na. Demal nga dimbale peuple bi, demal taxaw auprès du peuple, te nga bàyyi caaxaan, bàyyi caaxaan. Yaa ngi nax sa bopp de. Fu mu nekk nii maa ngi gis coon coon ñaa ngi taxaw. Coon moom doomeeraam la moom. Mooy Saalum boobu moom doomeeraam la moom la. Da ko mënul duul toog ak américain ne ñi ngeen jàkkaarlooye Fata bi moom mooy Jay-Z bu Amérique. Ma ne coono ngay duula si rek bu rafet. Mu ne Fata mooy Jay-Z bu Amérique. Mu ne Dip moom mooy Kanye West bu Amérique, bu Sénégal. Nee na Fata muy président américain taxawal ne yee mais Fata moom mooy Jay-Z Amérique, ki mooy Jay-Z Amérique quoi. Mu ne mu Jay-Z Amérique, Jay-Z Sénégal, Jay-Z Sénégal. Coon ñaar mu mënul duul Grand fen rek lay def. Nee na Fata, nee na ki ngeen jàkkaarloo nii comme Jay-Z mi ngeen am Amérique, kii Fata moom mooy Jay-Z Sénégal quoi. Nee na Dip moom mooy Kanye West bu Sénégal. Kanye West, ay Kanye West ak ay Jay-Z yu Sénégal juróom di dox biir New York, kenn xamu leen, kenn xàmmeewu leen. Ay Jay-Z non, ñun ñoo torox. Ñun suñu Jay-Z ak suñu Kanye West ñooy dox biir Sénégal, New York, kenn xamu leen, picc yi sax xamuñu leen. Ñuy dox di dugg di jënd sànni di génn, kenn ku dul Sénégal xamu leen. Xanaa loolu nag ab saaga la rek. Dama toog ma ne Thione Niang nag, Thione Niang yàpp na Sénégal. Man du Fata moo, mais Thione Niang ku ñu yàpp ndayam la moom. Bu ñuy jël Fata moom nga xam ne day dox biir Sénégal sax li jëndiwuñ ko, mu ne Amérique gële ne moom moo fay mooy suñu Jay-Z moom. Ne Dip moom mooy suñu Kanye West. Ñun gars yi nañ xeex, gars yi nañu xeex libéré wu. Barke alxuraan, ñii duñu tënk de, nañu xeex libéré wu. Lii lépp système bi la. Li ngay gis ni yëpp mu continuer système bi la. Ñoom Fata yëpp ay pion système bi lañ, dañuy liggéeyal système bi sans même le savoir. Ay système bi la ñuy liggéeyal ñoom, parce que du ñu xeex système. Ku dul xeex système kay tout da ngay liggéeyal système. Tous qui dit rien consent. Mais Fata du wax, du xeex, du commenter, du communiquer, musul waxal peuple. Mais Fata daf, c'est un vrai élément du système, il travaille pour le système. Mu naan li ma fi def loolu la def, waaye loolu foo loolu leen gis lu Fata def Sénégal lan? Yéen a ngi nii, na leen kenn wax lu Fata def Sénégal. Nee na lu mu def Sénégal man defuma ko. Booy Fata, man jeel bi booy bëri bu ñu solee yére man maa leen ko yónnee jeel bi. Te yow xam naa ni jeel bi doo fa dugg. Jeel bi ñu bëri ñuy sol yére. Xeex bi, combat bi, sama xaalis gu bari laa ci def. Économie bu ma économie soo lépp ci xeex bi laa ko def. Barke alxuraan, billahi wallahi wa taala. Xeex bi ni mujj nii dugul naa ci presque 3 millions de francs CFA. Barke laa ilaha illallah, 3 millions de francs CFA yónnee naa ko fa. Billahi wallahi wa taala, ci xeex bi di jël ay yére booy bu ñëwee fii nii, fii seddaay bi, xool yére yi laay jël di ko dajale di ko jox booy yi ñëw fii, yoo xam xaw ma ñu ñëw tànn lu leen neex. Lii ay yére la, wala lii ay yére la, ay yére la yu may jënd de, yu may jënd. Xoolal Fra, lii ay yére yu may jënd di ko yónnee Sénégal, di ko may taalibe yi. Lii yëpp ay yére la, yaa ngi dégg? Lii ay mbuus yére la. Voilà, lii ay mbuus yére la. Yow doo ko def, yow doo ko def. Xoolal, lii ay mbuus yére li may yónni Sénégal di ko maye, di ko maye, di ko may taalibe yi. Lu may def yow boo ko defee dee amoo ko sax. Xoolal yëpp, lii lépp yére la. Te fii la tolloon, ba ci kaw la tolloon. Nit yi di jóge, nit yi di jóge fii di ñëw fii am problème mu yére. May dem ci fu Sénégalais yi nekk, fu Sénégalais yi nekk fii ñëw, ma dugg fu nga xam ne ñoom dañuy ñëw di laaj asile. Ma laaj Sénégalais yi, ñu ne ma ñu ngi nii, ma dajale leen indi leen fii, ne leen ubbi leen mbuus yi, ñu sotti ko ci lal ba mu fees dal, tànn ku ci nekk tànn ngandam maami saak yann yóbbu. Boobu daa leen gëj a gis. Yow liggéeyaloo Sénégal dara, defaloo ko Sénégal. Ñu dañ ko def ci jeel bi, di ko def ci taali bi, di jël ay ordinateur di ko yónnee Sénégal, di ci def lu bari, di ko jox taali bi, di ko jox nit yi ñi ci jàng, ay étudiants ñu bëri ñu yor ay matériel di ci jàng, ndax man ay ordinateur, ay yére, ay dàll, ay lu ne. Lii lépp ay dàll la yoo xam ne yu ñu war a yónnee Sénégal la. Xaaral, mi ngi nii ci rondal lii conteneur bu war a dem, bu ma war a yónnee chaque jour, ma yanu conteneur yónnee chaque jour, ma yanu conteneur yónnee. Yow da ngay fontu, yow dara defoo ko, sax intérêt rek la yëkk. Lii ay dàll la yu ma war a yónnee, yii ay dàll, lii lépp ay dàll la, lii lépp ay dàll la, yii lépp ay yére la, lii lépp ay dàll la ak ay xol, lépp ay dàll la ak ay yére. Dara defaloo ko Sénégal, nga naan ay lu ma defal Sénégal. Defaroo tous Sénégal, tous defaroo ko Sénégal. Man dama leen di yónnee ay ordinateur, di leen yónnee ay yére, di leen yónnee ay dàll, di dugg ci biir jeel bi di yónnee leen ay yére, di leen yónnee ay dàll, di leen may sama xaalis ñuy xeex. Ma jël sama 3 millions de francs CFA dugal ko Sénégal, di leen wax jënd leen cocktail yi, jënd leen essence yi, ragaxe leen, boyal leen. Man mii di ko assumer, di ko assumer. Munoo ma sax jege yow, xamoo sax nu may jegee, xamoo sax nu may jegee ci combat bi. Caaxaankat bu mag nga. Jógal nga xeex ngir Sénégal, jaayanteel ngir Sénégal, te nga bàyyi di jox sa taat yi ngay jox gouvernement bi. Macky Sall du dara, du tous, dafiy jóge par la force, doole mbaam, barke alxuraan. Suñu bakkan lañ ci tayle, te loolu xam nga ko. Tu fais rien pour ce pays là di leen dorlate, di ñu ter, di ñu divertir ci ay taasoo ki riite ki tuq si ngalam. May ñu jàmm. Suñu njaboot dañoo dee, suñu frères yi dee, suñu sœurs yi dee, suñu frères yi ang ci biir kasu bi di subir ay paquetage, ay dàmbaloo. Nga taxaw fii di ñu bëgg a rey taasoo ki tuq si ngalam. Fuck it. Yow ku la waxul dara da laa ragal. Yow te fu de kii yow Kat bu mag nga yow, magum jëm gu day ni yow toll ni inama amoo lenn la de sa coqi weex tàll nga nekk fi di traîner ko di benn benn la ko. Fuck you. Commence à faire chier là. Fuck you man. Focus sur le combat gars. Bu ñu Fata divertir Fata musuñu am naqar mu taxaw, musuñu am naqar mu waxal ñu, musuñu am mettit mu waxal ñu, musuñu mus dara injustice musu fi am ba Fata bind benn phrase jëmale ko ci gouvernement bi. Fu ñu ubbee palais mi nga fa toog di wër lu mu lekk ak a taxawaalu. Bu ñu Fata fontoo du ñu moroomam, ñun on a affaire avec Macky Sall la ñuy nekk di xarel ak ay ñoñam. Bu ñu Fata fontoo laa la wax, na arrêté na le na yóbbu fële rabam ak mbalaxam ak zugam bi don't give a fuck. Muy clair, divertir rek lay def ak manipulation. Benn vidéo boo xam ne 2014 laa la wax lañ toog di ci waxtaan, di waxtaan fële ne ma naan ko non gëmal sa bopp ak loo mën a nekk, même booy mbalax ak nang mu dagg ko ñëw dugal. Tey ñu ngi ci 2023, ngeen foog ni kooku il est sérieux. Yenn ke golom yi jël di dagg di monter. Arrêté, non arrêté, non arrêté caaxaanam yi. Ñun fawuñu te balaa moo xam dara na dem laaj Macky Sall. Ñun nga xam ne ñun fawuñu. Soldats yi dañu pare te Macky Sall mënuñu xañ suñu démocratie, mënuñu xañ suñu justice, mënuñu xañ suñu liberté. On est très déterminé ci combat boobu la ñu nekk. Boo ci mënee jàppale nga jàppale, boo ko mënul fuck you, on n'a pas ton temps. Ngay wax di wax naan ay yow yaa dàq rap, yow da nga am sa rap am flow, sa yow sa rap yow waxtaan la ngay wax waxu yow mun nga ma dàq rap, mun nga foo ma jaaree ba dàq rap. Yow technique yi may def da nga ko mës a def. Bagit ragit tagit tagit ci brain wéen liggéey si taamu def dara karbote kabote rabote brain ñi sabote xandal biit vandal it nandal nit xendal bi sa yokku nit emo de demo gassa mus nga def couple bu mel noonu technique wax rek ngay def. Eme yaay soos, eme yaay soos ab di ñuy dugg rab dëgg yaay soos am ngay waxtaan. Yow ngay waxtaan ngay rappeur bu ñu bindal texte. Yow ñu lay bindal texte, man nit mënu ma bindal texte, musuma bindal texte. Yow ñu lay bindal texte nga ne yaa ma dàq rap, nga ne sa yaay dañ la ko bindal, sa lii dañ la ko bindal, rappeur bu ñu bindal texte dina pas xontu ngay tëkkale sa bopp ak man. Man ma bokk ñu dàq bind Sénégal, yow ñu lay bindal ngay rap nga bëgg a tëkkale ak man naan ne yaa ma dàq rap. Da ngay waxtaan, yow amoo fu wax, amoo technique laa bëgg a wax, amoo technique sa rap wax rek da ngay waxtaan naan bu ma fontoo waaye yow ku yabaate nga yow. Ay ngénte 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 lii man góor góor non mais booy góoru Ndar am na nag, fa laa tëjee. Góoru Ndar am na, nañ ko wax te dee. Mais ñoom Bibson waxante wu ma Ndar nag bëri na ay góor Yàlla de, ne leer fa la Serigne Touba jaar, bëri na góor Yàlla mais bëri na góoru Ndar nag. Parce que rap dafa dem ba rappeur bi way ngénte pap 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 ngénte lii ngénte nga joxe xawma lan nga joxe yooyu jigéen ñi ñoo ko xamoon. Ngénte ngénte mu ngeen gis góor guy ngénte toog ci biir ngénte ga di ñappax ñappax yi. Góor yi nan la ñuy toog ba ay jigéen ñi ñoom ñooy nekk di def ay ndaw talak ay affaire yi di monter ay kii di joxe xaalis ak ay tiis yi. Mos ngeen ko gis góor boo leen fa gis góor jigéen la. Ngénte boo leen fa gisoon góor yooyu ñu xaw ma ndaw tal la ñu wax ne góor yi nga fa doon gis ñu naan kii de joxe na ay na Jóob joxe na, yooyu yëpp ay góor jigéen lañ. Fata mooy premier rappeur bu rappeur soi-disant bu lay ngénte ngénte ngeen kii nga joxe ndaw tal li ngeen lekk laax ngeen naan soow ngeen kii aba ngeen teg sees yi ngénte li ngénte li. May waaye nag vrai góoru Ndar la. Sawla Yàlla ñu Yàlla jéggal, Yàlla ñu Yàlla jéggal, Yàlla bu mu ñu dal waaye ay yebbi Yàlla bu jigéen ñi sax ñoo may jox tur yooyu, Yàlla yi Yàlla bu mu ñu dal, Yàlla na jóge Sénégal, Yàlla na dindee ko Sénégal. Gars yi suba incha allah on espère bien que dafe day dem kii DGE. DGE buñ ko bàyyi ci li mu bëgg, nañ jóg jaayante. Dañoo war a dem jëli sañuy parrainage, dem parrainer. Adduna yépp ñu ngi xaar Ousmane Sonko pour parrainage bi, te Ousmane Sonko day dem ci élection yi par A ou par B. On est prêt, ñi ngi organiser waat naka Macky Sall xam te dinañ ñëwaat ci kawam. Fii élection du fi am sans Ousmane Sonko. On est très déterminé là-dessus et dara duñu ko bàyyiloo, dara duñu ko bàyyiloo, tous rien nada nay leer, dara duñu ko bàyyiloo, que ça soit clair. Dañuy fas yéene dem jaayante ko Macky Sall ne Macky Ousmane Sonko day dem ci élection yi te moo ñoom xam nañ bu demee day gagné. Voilà donc di leen bëggee yëpp, di leen wax ni focus pare nañ ci kële.
Kooku pare nañ ci. Fin de chapitre, épisode fini. Ku ma fekk man góor Yàlla ga mel ni man may benn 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 la Fata, damay doon góor jigéen, parce que Fata déjà man thème mi sax ñemewu ma ko def, ay thème ngénte man ñemewu ko def. Donc nañ prêt suivre ce combat là, nekk ci. Ku ànd ak ñun baax na, ku àndul ak ñun buñ ko lijjanti. Nañ focus ci lu ñu nekk ci combat bi, combat citoyen la. Di remercier de pas jot naa, j'ai reçu même le message ndeysaan da ndaanaan li ki la yónnee na ma léegi message: "Yow soldat, ziar naa la, j'espère que tout va bien, gros big up à toi et respect pour le combat, merci pour tout le soutien dans cette épreuve, one love my brother." Un message de Killa qui vient de m'envoyer. Voilà, di ko big up man tamit, ah, di ko big up, di wax ni ko wax ni real recognize real, real recognize real, ba ñuy dee nekk ci combat bi, focus ci combat bi, jaayante ci combat bi ba am ndam ci combat bi. Bu ñu kenn divertir, bu ñu kenn dugg ci ay naxa sa xandange ci benn bennal, bu ñu kenn manipuler. Ñun amuñu jotu Fata, c'est le cadet de nos soucis. Jot gi mooy lan? Jamono ji Macky Sall lañ fi gis, moom la ñuy jàkkaar lool, nokkonteeg moom ba mu saf saf, ñu jël suñuy parrainage dem rajaxe Sénégal, dem ci élection présidentielle yi, jël ndam li incha Allah. Loolu la ñuy gis, gisuñu leneen, taluñu leneen. Bii nag mooy dernier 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 muy tuddante waxu Fata. Di leen wax ni nag fu ñu waxee moom moo ma woo, aw ma temps, aw ma énergie am, te du ma fansam, te du ma koy déglu it. Moo may déglu, ay mbokkam ñoo may déglu. Bu ma wooyee daf may paasi mbokkam, ma wax ak moom ci waxin gu rafet. Bu mu mujjee woo it boobu xam naa coon ñaa la dégganteel di wax ak coon ñaa, mooy jour bu mu njëkk a gisante ak coon ñaa New York. Xam naa coon ñaa di ko dóor, mu ñëw woo ma ne ma: "Mais Mollah, lan moo tax ñun waruñoo doon dara ci réew mi? Lan moo tax ñun ñu nekk rek di kaasal réew mi te duñ doon dara ci réew mi?" Ma ne ko 2024 incha Allah dinañ doon dara ci réew mi, parce que man dinaa bàyyi lépp lu ma jàpp dem Kaolack, parce que kenn gënuma ambitieux, gënuma bëgg a defar Kaolack. Ma dem jaayante ànd ak ñoom kilifa, ñoom caat ak ñoom gajaga ak ñeneen ak ñeneen, ñu jéem a nangu Kaolack ci loxoy politiciens classiques yi te jëm ko doxal. Soxla wuñ ci fukki dërëm, un franc symbolique kese doy na ci ñu liggéeyal Sénégal, jaayante ngir Sénégal, jaayante ngir suñu région, comme ni ko Ousmane Sonko defee Casamance, comme ni ko ñeneen ñi defee ak ñeneen ñi ñeneen, noonu lañ koy defee ji. Loolu laa ko wax, amuñu beneen ambition bu dul boobu: defar suñu réew, defar suñu gox, point. Voilà, moom boobu la mu mujjee woo, mu ne ma wooyee: "Mais dégg naa coon ñaa doon ko classe, après bëggoon naa la ko paas." Ma ne ko: "Paas ma ko." Man xamoon naa ne du ma ko paas, ba nii paas ma ko de. Man xamoon naa ne du ma ko paas. Man xamu te mu wóor te wóor def na ma waaw bu ma gis naa ko wax pour ñu woo la, ba léegi woo ma. Du fa daa de. Ba mu woo, xam naa ba mu waxee waaj ne ko: "Yow da ngaa ñemee, yow yaa ñemee Mollah, yow ñeme wuñ Mollah de, ñoom ñeme wuñ ma de, parce que alxuraan yaa ma ñeme, ñeme wuñ ma de, yow yaa ma yab, ñoom yabuñu ma de. Damay daqaar seen maam ndax xam naa seen démb ak bërki démb te dinaa ko génne opération rëbb dëmb bientôt incha Allah. Maa ngi xaar léegi ba ñu paree ci affaire yi, après bu ñu paree lu mu tuddee parrainage yi, ba mbalit ma dem ba mu des gars yi fa des, ñoom Ousmane Sonko ñeneen, bu boobaa dinañ rëbb dëmm. Te boobaa con ñaa sax taluma ko. Con ñaa da nga ko gis mu ñëw Sénégal naan day wut parrainage ak loolu, taxawaalu kat la ak divertir. Waaw, donc one love les gars, stay focus. Wax jooju nañ ko tegee ne le, nañ dëpp feuille, nañ ko xotti sax. Vraiment temps buñ ci def ko si néew sax dafa bari. Ñu ngi tuub di jégalu, nañu leen baalu nag, dañu leen baal, dinañ leen baalu àq, parce que vraiment du woon moment bii, du woon moment bii quoi, du woon moment bu vraiment ak concentration bi ak naqar gi ñuy dund ak injustice bi ñuy dund ak métti bi ñuy dund. Fata di ma divertir ci ay taaso ki taaxuraan. Man moom moo ma tooñ, mais man maa leen tooñ. Maa ngi jégalu le peuple sénégalais, je m'excuse devant le peuple sénégalais ci moment yu gën a naqari, gën a metti ci ñoom, gën a bëri injustice, ñu gën a am naqaru àdduna. Vraiment moo war ko partager ak yéen comme ni ñu koy defee, ñëw di leen divertir moment bu ndaw boobu noonu. Maa ngi jégalu diggante démb ak tey ci divertissement bi ma leen def. Maa ngi tuub di jégalu, ngeen baal ma ko àq nag, ngeen baal ma ko àq, ngeen baal ma ko àq ci ñaari 2 jours yi ma leen divertir. Maa ngi tuub di jégalu te du amati. Kon nag focus sur l'essentiel, focus pour la candidature de Ousmane Sonko aux élections présidentielles 2024. One love, le combat continue guys, le combat continue. Aca ku nekk ak sa poste rek, waaw, taakale glissé ba am ndam. Jaajëf.